Nag traitement de texte, lépp lu jëm ci wàllu imprimerie dañu koy def, impression, scanner ak lu jëm ci photocopie ak traitement de texte yëpp dañu koy def foofee. Kon mbokk yi, ci multiservice Médinatoul Mounawwara bi nekk fii ci diwaanu Mbëlëxe. Kon nag yéen waa Mbëlëxe, xéewal gaa ngi romb, rëccu la, yéex ñàkk la. Am na tamit lépp lu jëm ci wàllu transfert d'argent. Képp koo xamante ne bi da ngaa bëgg a yónnee mbaa nga jot xaalis wala nga bëgg retirer comme ni ñu koy waxee, am na nag li nga xam ne moo di Wave ak Orange Money. Soo dikkee ci troisième Mbëlëxe, ñu daal di la koy jaay ci ay njëkk yu amul fenn, ay services yoo xamante ne bi nag fii dong la am. Mbokk yi, troisième Mbëlëxe mooy bi ngeen fekkoon Daara Jolof bu mag bi. Léegi nag jàppaleen ne ubbi na ay bànqaasam ci diwaanu Mbëlëxe ak li ko wër. Kon nag yéen parents d'élèves yi, yéen ñi nga xam ne bi yéen hôpitaux yi, yéen ñi yéen nekk ci forage yi, ay facture ngeen soxlaw wala lu mën doon rek te ngeen bëgg ko, su ngeen jaaree ci troisième Mbëlëxe di ngeen ko am ci ay njëkk yu amul fenn. Kon nag mbokk yi, xéewal gaa ngi noonu. Dañuy jaay également ay rame de papier. Loo bëgg ci papier am nañu ko, loo bëgg ci craie am nañu ko, loo bëgg ci ay matériel pour élèves, soo dikkee di nga ko fa fekk. Kon nag gaaw leen gaaw jokkoo ak ki nga xam ne moo di gérant ba, mu di Mame Fatou Niang, madame Dia, moom moo géré troisième Mbëlëxe. Jokkoo ak moom ci téléphone bi 77 805 13 62, 77 805 13 62. Soo ko woowee rek mbaa nga doxantu ba fii ci troisième Mbëlëxe, soo dikkee sa aajo dina faju de, te di nga kontaan, di nga am kontaante bu baax boo fi duggee balaa ngay génn. Ndax nag accueil ba moo baax, daañu la teeru, teral la, jaay la, wax la, waxtaan ak yow ba defal la sa soxla, nga daal di dem sa yoon. Kon nag mbokk yi, xéewal gaa ngi nii Mbëlëxe ak.